فخل غير الله فيما ينبا ما ساق قلبي وأعلى الجنبا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seexuna Ahmadu Xaadim sunu yaakaar tey ak ëllëg, da ñaan Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool tànd ko wér. Di nuyu réew mi nu nekk, muy président de la République Ali Bongo Ondimba, di nuyu son excellence monsieur l'ambassadeur Abdou Siré Dia. Boo gisee nu yëkk sunu kàddu nag, jaaxleeg Sénégal yi moo tax ñu yëkk sunu kàddu, ndax bëri na Sénégalais yoo xam ne ñu ngi fi, dañoo wopp, dañoo feebar te bëgg a dem Sénégal te amuñ maye mën a dem Sénégal. Ñu bëggoon, monsieur l'ambassadeur, nga jàpp ci, fexe ba ministre affaires étrangères jot ci, président Macky Sall jot ci, ndax xam naa ne yow sa pëstéef ak sa taxawaay ak sa bëgg lu baax ak sa yéene Sénégal yi lu baax, man nattab li moo ko xam naa ko bu baax a baax a baax a baax. Lépp loo xam ne boo ko defee Sénégal yi am ndam rek, yaa ngi ci. Lépp loo xam ne soo ko defee Macky Sall yokku, yaa ngi ci. Kon nag dañoo bëgg nga jàpp ci, fexe ba ñaam avion boo xam ne ñi nga xam ne dañoo feebar, ñu mën a dëppaat dem ci réew ma, ndax fee sonn nañu te bëri nañ fi. Te it benn avion xam naa bu ñëwoon, yaakaar naa ñu recharge ñi nga xam ne ñoo ëpp, yaakaar naa ne dinañ fees avion bi. Kon ma bëggoon nga def ci ndimbal, fexe ba lii état wu Sénégal jot ci. Buñ ci jotee, ñu jàpp ci, fexe ba yónnee ñu avion ci nu mu gën a gaawee nag, ci loo xamante ne bii duñ wax weer sàngam wala semaine sàngam, da daal di ñëw rek bala yàgg. Bu ko defee ñu mën a dem, ndax ku fi dee itam problème la lay indi. Te am na yoo xam ne fii toll am ñu fi faatu, ñu ngi leen ubbi di leen fi suul. Am na ñoo xam ne ñu ngi bëgg dem Sénégal, mënuñu dem Sénégal. Léegi daal dañoo bëgg daal ngeen jàpp ci ak nu ngeen ci mën a jàppe, yow ak affaire étrangère ak monsieur le président de monsieur Macky Sall. Xam naa Macky Sall bu jotee, yaakaar naa dana ci taxaw, dana ci jàpp. Kon lii laa amoon lu may wax ci mbas mi jóge fi. Ñu ngi ñaan suñu borom jeexal ko ci jàmm, jox jël ko ci àdduna bi yëpp. Waaw, ndax ku ne xam na ne gàllankoor la, ndax lii mosu fi am. Kon nag su fi amee, moo war a ñëkk suñu kàddu ngir bëgg ndimbal, ngir bëgg am yóbbu nu jël si.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Kab Diawara, depuis Libreville, Gabon, président de l'ONG Ànd Taxawu Askan Wi. Waaw, ñëw am contenté ak mbégte télévision Mayumba bi nekk Gabon ñëw fekk ñu ci, ñu koy rafetlu. Li ñu amoon li ñuy apporter ci suñu réew mi, en commençant par son excellence monsieur l'ambassadeur Abdoul Siré Dia. Waaw, moom daal la ñu bëggoon a interpeller pour que mu fexe daal ba jàppale ñu, autorité gouvernement Sénégal jéem a seet daal naka la ñuy fexe ba jàppale ñu, ñu mën a am avion, suñu mbokk yi nga xamante ne dañ fi nekk sonn. Waaw, ñi fi nekk sonn bëri nañu trop. Daanaka boo seetee sax, ñoom ñoo gën a sonn tey Covid 19 bi. Waaw, bëri na tey ñu fi nekk ñoo xamante ni ñi ngi am problème mu dépression, am ñoo xamante ni vraiment problème mu AVC am nañ ko fii, am ñoo xamante ni sonn nañu sonn boo xamante ni daanaka seen kër yi sax lañ ko fayee amuñu ko. Waaw, bu ñu amee nag ku ñu jàppale, en commençant par son excellence monsieur Abdoul Siré Dia, l'ambassade, pour mu mun a vraiment reprocher les autorités, fexe seet naka la ñu war a jàppale ba daal suñu mbokk yooyu nga xam nañ fi nekk bëri lool, bëgg a ñibbi te xamuñu fu ñuy jaar. Waaw, ñu ñëwoon def cri de cœur. Waaw, lu ñu war a mën a jàppale daal, ñu jàppale ñu ci, parce que dina am solo. Non seulement ça, Covid bi métti na métti boo xamante ni am na tey ñoo xamante ni daanaka seen kër yi lu ñu ko fayee sax amuñu ko, parce que magasin yi fermé na pendant 3 mois, nit ñi liggéeyuñu. Ñi nga xamante ne dañu nekk ci commerce informel, di jaay, di débrouiller, ñooñu vraiment sonn nañu sonn boo xamante ni tey kenn mënul wax lépp. Moo tax nag tey ñu ñëw ñaxtu, jooy pour que mooy autorités yi mun a jàppale askan wi. Bien vrai que mi nga jàppale, mais mu gën a mën a dolli aussi jàppale bi pour daal ñi nga xamante ni dañu bëgg a ñibbi, ñu mën a ñibbi dignement et dans le respect. Waaw, loolu la ñu amoon lu ñuy apporter. Di ñaan pandémie bi nga xamante ne nag moo ñëw lëmbal àdduna bi, di ñaan Yàlla def mu dellu, bu ko defee activité yi reprendre. Waaw, loolu la ñu amoon lu ñuy apporter ci li ñuy wax li jëm ci diaspora bi, parce que diaspora sonn na, Métti nañu métti boo xamante non seulement lu ñuy contribuer Sénégal. Kon tey bu ñu demee ba nekk en difficulté, li ñuy ñaan gouvernement bi mooy mu jàppale ñu. Waaw, loolu la ñu amoon lu ñuy apporter, di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla ñu borom bi defal jàmm.